Voilà, kanamam bi di yóbbu suñu connexion bi. Xam nga, Sénégal danoo baaxee gëm soi-disant sëriñ yi, mooy ñi nga xamante ni dañoo ne ñoom ñooy maamani sénégalais yi, ñoom lañu gëm. Ñi nga xamante ni dañuy toog ci TikTok bi ne ay sëriñ lañu, toog ci YouTube bi ne ay sëriñ lañu, ngeen jël seeni alal di dépense ci ñoom, ñu koy jënd ay dibi rek di lekk. Waa ji caabi daf ko féetee ginnaaw. Waa ji, bu ngeen demee ci YouTube bi, di ngeen gis ay vidéo mi bari mu ne sëriñ la. Si bu toogee ci YouTube bi ak ci internet bi ne sëriñ la, yenn sénégalais yi dof yi daal di koy contacter naan: "Sëñ bi, dama bëggoon a faju, dama am feebar sàngam, dama am feebar sàngam." Sacré Yàlla kaw la am ak sacré Yàlla ci suuf. Moom ci boppam mënul faj bëñam yi pour mu daal di kepp. Kii mënu leen fajal seen problème. Gëm leen Yàlla, ànd ak nabi. Waa ji, dama koy liir ci wàllu nasaraan. Yoon teg na ko loxo, procureur téye na ko. Waa ji mu ngi noonu, ñu ngi ko gën a xamee ci Maam Cheikh Fall borom Misaan. Xam nga Sénégal moom, ku jóg woote, ñii ne borom ndindi, ñii ne borom këll gi, moom nee na mooy borom Misaan. Borom Misaan, yenn dof yi ñëw gëm ko, nekk ay taalibeem, naan borom Misaan, borom Misaan. Ñun borom Misaan rek la ñuy topp. Sénégal daal, man jaaxal nañ ma. Dof bu jóg rek woote rek, yenn dof yi topp ko, mu ubbi ay kuréelam. Comme gars yi, ku jóg woote rek, moom it nee na day woote. Moom nee na mooy borom Misaan, borom Misaan. Ñii ne ñooy borom jamono, moom nee na mooy borom Misaan. Waaw, ak reetaanam bii. Moom yoon teg na ko loxo. Lan la def ba yoon teg ko loxo? Mu ñëw ko ci nasaraan, après ñu ñëw faram-fàcce ko ci kàllaamay wolof pour sama yenn xarit yi déggut nasaraan as tuut. Viol sur mineur, maanaam ab xale bu am 17 at la tëdde ba daal di koy biiral. Moom sëriñ si, gis nga ko, moom waa ji, jëmm ji dafa tëdde benn xale. Xale bi am na 17 at. Xale ba daal di war na lor ci tëdd bi mu tëddee xale bi. Nan la def ba mu tëddee xale bi? Tapote leen live bi, ngeen yeewu ngir Yàlla, ngir Yàlla ak yonent bi. Yeewu leen Sénégal, nekk leen ay nit. Sénégal, nekk leen ay nit. Seen doom yee ngi jeex ci àll bi. Ngir Yàlla ak yonent bi, nekk leen ay nit. Du lu weex lu ne pëndax meew la, du lu zone lu ne or la. Nekk leen ay nit te Yàlla. Ñu ñëw ci wàllu nasaraan. Viol sur mineur, Mame Cheikh Fall borom Misaan arrêté par la police de Dieuppeul. Waaw, tapote leen live bi. Le commissariat d'arrondissement de Dieuppeul, sous la direction du commissaire Thioub, a déféré le marabout praticien Mame Cheikh Fall borom Misaan ce vendredi au parquet de Dakar pour détournement de mineurs et viol suivi de grossesse. Mare des Muslims. Connu du grand public à travers les chroniques sur l'actualité politique nationale, ses vidéos sur les réseaux sociaux, TikTok et ses émissions sur la web TV. Faiseur de miracles, Mame Cheikh Fall alias Borom Misaan est trempé dans une affaire de mœurs qui lui a valu son arrestation. Il est soupçonné d'avoir envoûté, violé et engrossé la fille mineure de l'une de ses patientes. Ci Yàlla akiru saman. C'est ainsi que nommé El Aïdara, oncle de la victime, a déposé une plainte sur le bureau du chef de service du commissariat de Dieuppeul contre ce charlatan. Ci Sénégal. Dans sa déposition, il a déclaré que la mère de la fille, OKOC, souffrait de troubles physiques et suivait un traitement traditionnel chez Mame Cheikh Fall. C'est dans ces circonstances que la fille de 17 ans s'est rendue chez le marabout pour récupérer les médicaments destinés à sa mère. Mais le tradipraticien a réussi à endormir L'adolescente par des incantations selon l'auteur de la plainte. L'aurait profité l'occasion pour violer, elle s'en sortit avec une grossesse. Tey akiru saman. Auditionnée par les enquêteurs, la fille OC a confirmé les propos de son oncle en précisant qu'elle a été violée à deux reprises par le guérisseur. Pour en avoir le cœur net, le commissaire Thioubou a réquisitionné les services d'un gynécologue en service de l'hôpital général Idrissa Pouye de Grand Yoff. Après l'examen, le certificat médical versé dans le dossier a conclu une défloration hyménale ancienne avec une grossesse évolutive de 24 semaines. Mari détaillé. Il ressort de l'enquête que Mame Cheikh Fall avait reconnu la paternité de la grossesse devant la famille de la victime, à qui il a présenté ses excuses. Ci Yàlla. Mais depuis lors, il a fondu dans la nature. Mais Mame Cheikh Fall Borom Nimzat sera piégé par la police de Dieuppeul qui lui a mis de grands pains dessus. Confondu, le tradipraticien a déclaré sur procès verbal que OC était sa petite amie. Nous avons entretenu un rapport sexuel consenti. Je reconnais être l'auteur de cette grossesse. Il a été déféré ce vendredi au tribunal de grande instance hors classe de Dakar. Tàccu leen loolu, tàccu leen loolu. Maanaam gorom boromu kanam gu ñu paaral gii nekkoon Sénégal ne ab sëriñ la, toog ci YouTube beeg ci internet bi, TikTok bi, ne moom maa mën la, mën na faj ay jinneeg, mën na faj ku feebar ak mën na faj day gisaa nekk kii dina nekk lii ak kii dina nekk lekk lu ne ñu wax. Si noonu benn jigéen yaay daa di koy contacter, daa di ko ne: man de damaa feebar, damaa bëggoon faju. Mu jox rendez-vous femme boobu ca fu muy fajee. Femme bi ba muy dem nag dafa ànd ak doomam bu am 17 at. Xam nga rek xale yi 17 ans, xale yi 17 ans wu tey, xam nga rek seen bébé yi day taxaw. Sëriñ bi gis bébé yi rek daal di barde. Au lieu mu defaral femme bi lu mu ko waroon defaral ci ay tappale, daa di ne femme bi: li may def def naa ko, mais demal ba suba, yow bul ñëw, yónnil sa doom bi mu ñëw jël si garab yi. Femme bi tamit dof bu mu doon daa di gëm, ne ko: sëñ bi jërëjëf, yàlla na Yàlla fay, kontaan naa. Si ëllëg si xale bi am 17 ans, du doomu xale bu jigéen boobu ne woon day faju ji, daa di dem kër sëñ saay-saay si, daa di ne ko koŋ-koŋ. Mu ne ko entrée. Mu ne ko: sama yaay moo ne naa jël si garab yi yi nga ko nar a fajee. Sëñ saay-saay ne ko: toogal, bismillah. Xale bu jigéen bi daal di am 17 at daal di jël bank toog. Sëriñ saay-saay daal di def ay déebaa déebam, def ko ci xale bi ba xale bi daal di tëdd nelaw. Sëñ saay-saay ñu yaakaar ni day faj xale bi, mu daal di summi xale bi, daal di egg ci kaw xale bi, xale bu am 17 at. Te lu ko andi woon ci kër gi mooy jël ay garab pour yaayam faju. Sëñ bi jox na ko garab nag. Garab yi mu ko jox mooy summi ko ba mu set wicc, daal di ko si nekkal rek, nekkal ko si, nekkal ko si, nekkal ko si ba xale bi jël si ëmb. Xale bu toll 17 at, maare des muslim. Ci noonu xale bi daal di ñibbi. Ay quelques fan ñu gis ne que xale bi dafa jël biir. Ñu ne ko: xale bi ku la biiral? Mu ne: sëñ saay-saay. Sama yaay daal moo feebar fan yële, ma ànd ak moom dem ci sëñ saay-saay. Sëñ saay-saay xool sama yaay, ndeke lu muy xool sama yaay yépp xelam ci man la nekkoon. Si noonu mu ne sama yaay: suba naa jël si garab yi, man mii doom bi. Yaay ne ko waaw. Si ëllëg si yaay jox ma paas ne dama jëli garab yi. Yaay toog di ma xaar. Ba ma eggee yaakaar ni sëñ bi daf may jox garab yi, ndeke sëriñ bi man la sotti garab yi. Ma daal di tëdd. Sëriñ bi tëddee ma ba fu tëddee amul. Kenn xamul lii lan la. Da ngeen a ñeme sëriñ. Ñu ne ko ah, mu ne ko waaw. Nijaay bi daal di dem porter ji plainte police Jëppal. Balaa muy porter ji plainte nag, sëñ saay saay reconnaître woon na que moom moo tëddee xale bi ba xale bi jël na ëmb. Mais nag dafa jéggalu famille bi, Ne seytaane moo bari doole, waaye mu ngi tuub. Xam nga rek Sénégal moom dañoo ragal yenn sëriñ yi, parce que un, deux, trois ñu ne dañ lay soppi goloog, dañ lay yóbbu sa xel ak ñu ragal. Waaye nijaay ba dafa mel ni benn kalifan rek, moom lijjantiwul ragal, daal di dem police, daal di boole. Si noonu sëriñ saay-saay daal di gàddaay, daal di daw, parce que xam na ne mbir mi dem na ci yoon. Ci noonu xam nga rek police Sénégal yi moom dañoo xarañ, daal di def seen un, deux, trois, quatre, seen galgal, seen piège, seen sànni mbaal mbaal ba daal di jàpp sëriñ saay-saay. Sëriñ saay-saay ñu andi ko si bureau commissaire yi foofu ca jëppal, ñu daal di koy déglu ne sëriñ saay-saay, noo mën a defee nii xale bu tuuti am 17 at, ab mineur, yaayam feebar, mu ànd ak yaayam ñëw pour nga faj. Sëriñ saay-saay amoo noo def lu dul jël xale bi sàkk ko ba xale bi jël si wann si lor. Sëriñ saay-saay bi ne déet, xale bi sama coro la woon, dañu doon si nekk rek di ko si ma ñii di ko si ñii ñii ñii, da doon neex xale bi. Ñu ne ko ah, ñu ne ko waaw, ñu ne ko waaw, même bu neexee xale bi, xale bi mineur la, xamul dara. Ñu daal di jël sëriñ saay-saay summi ba mu set, dugal ci violon, jébbal procureur àjjuma barki démb. Fu mu ne nii nag xam naa ni procureur dina ko mettre au ñuuf mandat dépôt. Léegi nag dem leen di déttal tuuti, mooy sénégalais yi dof yi rek, parce que maa ngi romb sànq benn taalibe si sëriñ saay-saay yi muy jéem a rafetal kàddu yi naan sëriñ saay-saay seytaane moo Ah, ndogalu Yàlla ak patati.
Disconnected.
Xam nga Sénégal nañ ko jaay, nañu jaay réew mi Gambie. Sénégal nañu ko jël ñu jaay ko Gambie. Trompeur yi mel ni tigadege ci réew mi, ñu jàpp kii mu def flagrant délit. Yow bu dee ab taalibeem nga, nga war a démissionner, nga xam ne sa sëriñ ab saay-saay la, nga taxaw di def vidéo naan sëñ bi dafa am ñu nekk si ginnaaw lii, dañ ko defal ndëgg sërëx. Xam nga ni Sénégal genre yooyu dañ leen war a jàpp, moom si boppam taalibe bi, tëj ko si kaso bi. Man daal Sénégal daal laisse tomber, Sénégal laisse tomber, Sénégal du changé.
Connected.
Ñun ñoo gëm affaire de ay sëriñ saay-saay yii. Léegi nañu déglu taalibe sëriñ saay-saay. Sonal ngeen nit ñi yéen soi-disant xaw ma ay man daal Sénégal laisse tomber. Waaw, ñu déglu taalibe sëriñ saay-saay. Kii taalibe sëriñ saay-saay la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Taalibe sëriñ saay.
Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax.
Waaw.
Di leen
Waaye yow may ma tuuti ñu déglu taalibe sëriñ saay-saay.
Jaajëfal ci àndandoo bi comme ni ngeen baaxoo di ànd ak ñun ci Mizan TV saa su ne ci waxtaan yi ni faral.
Misaan TV, sëriñ bi moo tudd sëriñ Misaan. Misaan TV si boppam dañ ko war a tëj parce que Misaan nekkatul TV, Misaan tëddee kay. Waaw, yéen ñi naan lu ma tardé, da ngeen fi war a nekk à l'heure. Aw ma jot di récapit. Déglu leen rek di ngeen xam. Tapote leen live bi gars yi, déglu leen.
Di seq ak jëmm ji nga xam ni doonatul ku ñuy présenté Sénégal yépp xam nañ ko, muy Serigne Mame Cheikh Fall Al Mizan. Di jëmm ju kawe waaye di jëmm ju tedd waaye di jëmm joo xam ni it.
Dégg nga kaña gi di naan jëmm ju kawe, jëmm ju tedd. Xam nga ni kii dañ ko war a fekk fu mu nekk tàllal ay nuunoram. Jëmm ji jàpp xale boom 17 at daal di koy tëdde, ëmbal ko, yàq ndawu xale bi, nga taxaw fii devant tout le monde naan ay jëmm ju tedd, jëmm ju kawe. Gis nga ñii ñoo tardel Sénégal ak seeni rasta yi kenn xamut. Ñii ñoo tardel Afrique. Kii police daf ko waroon fekk fii daal di tàllal nuunoram, daal di koy dóor ba wat ko. Sa sëriñ bi nga gëm ne day faje, jàpp doomu jàmbur tëdde ko ba mu wan na si lor, nga taxaw fi naan jëmm ju kawe, jëmm ju kawe. Yéen daal ni lañuy bàyyi société sénégalaise. Soi-disant sëriñ ñi nekk foofu di def seen yëfu saay-saay, kuñ ci jàpp ku ne ngeen naan genre Kaliphone ba nekk ci ginnaaw, ay seytaane lanu, bëgguñu diine bi, dañuy xeex diine bi. Yéen lii mooy diine, lii mooy diine. Ñëw muuru def ay kurus, nit ñi gëm leen, ngeen di jàpp xale rek di laal. Amoon na fi weer yële ci ginnaaw, kooku tamit ne sëriñ la, naan ma xool bébé yi, di naan sama jabaru taalibe laay tëddee. Loolu bu ko nit ñi yëgee dina ñaaw. Ngeen dégg audio yooyu, man ngeen doon saaga wala ngeen saaga seen sëriñ soosu. Xam nga ni Sénégal li fa am laisse tomber, Sénégal li fa am laisse tomber, Sénégal li fa am laisse tomber. Xam nga ni lii musiba la. Ñu déglu, nee na maa ngi noppi, ngeen déglu dof bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal ci àndandoo bi comme ni ngeen baaxoo di ànd ak ñun ci Mizan TV saa su ne ci waxtaan yi ni faral di seq ak jëmm ji nga xam ni doonatul ku ñuy présenté Sénégal yépp xam nañ ko, muy Serigne Mame Cheikh Fall Al Mizan. Di jëmm ju kawe waaye di jëmm ju tedd waaye di jëmm joo xam ni it ku mën a def te Yàlla tax la, waaye di jëmm joo xam ni lépp lu ko dal xolam moo ko yóbbee, lépp lu ko dal yërmandeem moo ko yóbbee.
Lépp lu ko dal jàppe nit, jàppe ni ñëpp ku mu gis jàppe ko boppam moo ko yóbbee. Coow li bare lool ci 3 fan yi ñu génn. Jàppal sëñ Maam Cheikh, bàyyil sëñ Maam Cheikh, ci coow loo xam ni yaakaar naa ni du lu gëj ci réew mi, wala du c'est pas la première fois ñuy tuumaal lu mel noonu kilifa. Kon tey bu ñu xëyee gis sëñ Maam Cheikh am coow lu mel noonu, xel mën naa dem ni xëy na am na ndëgg sërëx goo xam ni xëy na dañ ko gas sëñ Maam.
Déggal, déggal taalibe bi. Ndëgg sërëx la ñu lalal sëñ bi. Sëñ bi summeeku taatu neen, daal di tëdd xale bu am 17 ans. Ndëgg sërëx ku ko lalal? Ay noonu sëñ bi ñoo ñëw piège sëñ bi. Sëñ bi daal di jël xale bu am 17 ans, daal di def taatu neenam, daal di laal xale bi, xale bi ëmb. Sëñ bi accepté naa ma tëddee xale bi. Nga naan ndëgg sërëx. Yéen bu leen fontoo nit ñi, bu leen yàpp nit ñi. Sénégal pays la, dëkk la. Bu leen ñu yàpp ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen yàpp sénégalais yi, bu leen jàppee Sénégal ni quartier. Sénégal pays la, pays. Sa sëriñ def tooxi doona, jàpp doomu jàmbur tëdde, saay-saay ko, xale bu am 17 at, nga naan ay saay-saay moo def loolu, ndëgg sërëx. Yéen a bon. Si man Sénégal bi war nañ ko ndëppal de, sunu réew mii. Déglul dof yi.
Maam Cheikh tàbbi ci moo waral xëy na coow loolu daal di këpp ci kawam. Waaye amaana sax la ñuy wax mën na am laalewu ko wala taxewu ci. Coow li bari gi mu bari lool. Version bu ne rek ñu ngi koy dégg, waaye wolof dafa faral di wax benn wax muy ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp. Waaye homme public gi mu doon moo waral coowam faw mu doon loo xam ni day def bruit, faw mu doon loo xam ni day bari lool, faw mu doon loo xam ni kenn ku nekk di nga génn wax ci sa version, te boobu ba léegi ñu ngi dégg version ku ne.
Bu Kaliphone.
Ginnaaw nag wax ji mi ngi ci coow li mi ngi ci loxo justice, te ñu am confiance lool lool, rafetlu lool suñu justice yu réew. Liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey mu doon justice bu indépendant. Doon justice boo xam ni à chaque fois dossier bu leen di topp, buñ ko toppee, bu ñu xamee dëgg gi, daanu joxe dëgg gi. Confiance gi ñu am ci suñu justice nag moo waraloon nu ni dañuy bàyyi lépp ci loxo justice, bañ see wax. Waaye ginnaaw bi ñu jotee ndigalu ki nga xam ni moo di concerné, ki nga xam ni moom moo waral coow li di sëriñ Maam Cheikh.
Moom sëñ bi.
Ñu ngi dégg version bu ne. Version bi ñuy dégg nag mu doon version goo xam ni xëy na ci la ñii di wax si lañu sukkandiku ngir man ci wax. Waaye question bi ñu war a poser mooy version boobu fan la génne ak version boobu version wu kan la? Ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne suñu police bu réew ñu ngi koy liggéey ak xam gi ñu xam yoon, di tegu ci yoon te di jëfe yoon, version boobu du génne police wala policiers yi duñ joxe loolee nga xam ni moo di version boobu. Ñun xam nañ duñ ko joxe. Waaye fi muy génne kon dañuy xam ni am na lu nekkaat ci ginnaaw moo waral ñu joxe version bi nga xam ni moom moo siiwu ci réseaux sociaux yi. Sëriñ Maam Cheikh nag doon jëmm joo xam ni lépp lu ko waaye di waxal daa fekk moom mënta wax wala daa
Two, two,
Waaye kuy cuw cuw nii nag.
Nekk kàddoom matew ko moo waral ñu toog di ko wax, waaye lënt nañ ci di wax. Loolee tey moo waral ñu fas yéene jéem ci aw version gi nga xam ni moo di version dëgg gi. Fas yéene ci wax.
Dëgg bi mooy lan?
Ndax mënuma ni nit kat daf ma violé ba ma jële ci aw ëmb. 24 semaines mooy 6 mois, maanaam genn wala at. Boobee ba tey waxuma ci. 6 mois yi jàll, lan moo xew ci ginnaaw ba boobu ba tey waxuma ci? Lan moo xew ci ginnaaw ba boobu ba tey porté ba plainte, waaye ma bàyyi ba mu am 24 semaines ma soogay génne dan maa violé ba ma jële ci ëmb? Lan moo tax? Loolu question la bu ñu teg suñu loxo.
Sénégal bari dox.
Beneen bi mooy mënoo jiiñ nit ni ko danga maa violé, bi ñu la laajee ani sa téléphone ngir joxe li nga xam ni moo di ñaari version yi, ndax sëñ Maam Cheikh génn na ay preuve teg ci table bi. Tantey xale bu jigéen bi it nee na yi mësul yëg ki nga xam ni mooy sëñ Maam Cheikh digganteem, te tantey xale bu jigéen bi moo daan woo sëriñ Maam Cheikh ni ko wuyul diw.
Ah, gelam la woon kon.
Moom moo dellu ginnaaw ni mësul yëg seen diggante ñoom ñaar. Tax tantey xale bu jigéen bi moo daan woo.
Yow yoon dala war a tee tàllal sa nuunu nara. Kon yaa ngi dëggal ne sëñ bi ak xale bi maanaam dañ doon déggante, gelam la woon naan maanaam xale bu am 17 ans, sëriñ bi di ko cuquri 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 mu ëmb. Sëriñ bi luñ ko wax mooma sëñ bi Même bu doon gelam la, papa yëg, yaay yëg, mais ba si ëmb amee rek mën nañ dégager seen responsabilité ni yëguñu. Moo warutoon ëmbal. Munoon na ñaan soxna mu am 18 ans ñu doog ko may, wala sax si 17 ans bi ñu may ko ko. Mais dafa préparé jàpp xale bi di dóor, di dóori tubéy, di dóori tubéy ba xale bi war na lor. Yow yoon foog mu wala yow yoon dalay soxla. Capturé leen lii, envoyé ma ko monsieur le procureur. Monsieur le procureur, écoutez ce monsieur là, il fait le malin. Waaw.
Woo Serigne Maam Cheikh ni ko diw de la soxla, am wuyul diw, muy xale bi nga xam ni moo waral coow li. Kooku moo dellu gannaaw ni mësul yëg diggante bi ñoom ñaar.
Ah, diggante am na, waa baax na.
Ba bi ñuy mujj gisante moom ak ki nga xam ni moo di sëñ Maam Cheikh. Xale bu jigéen bi, tantay xale bu jigéen bi moo woo Serigne Maam Cheikh ba ñoom ñaar ñu déggante, ba xale bu jigéen bi daal di am fu mu ànd ak sëñ Maam Cheikh, moom ak sëñ Maam Cheikh ak keneen, ñu dem fi nga xam ni moo di Bargny. Muy commissaire Dieye boobu nga xam ni moo réeroon ngir xale bi rawxaan bi nga xam ni moom la daan seete, moom moo ko yoroon, mu ànd ak sëñ Maam Cheikh biir Bargny di ko seet. Daanaka loolu buy mat 2 mois ci lay toll. Loolu yaakaar naa ni yëgoon ngeen ko, muy commissaire Dieye bi nga xam ne dafa réer, disparaître, kenn gisu ko. Xale bu jigéen bi moo àndoon ak sëñ Maam Cheikh Bargny, ànd ak jabaru commissaire Dieye ngir ñu seet ko. Loolu bi xale bu jigéen bi pare, sëriñ Maam Cheikh moo àndaat ak xale bu jigéen bi ba biir kër ñoom xale bu jigéen bi, daal di leen delloo seen doom.
Yow yaa ngi leeral kon sëñ bi ak xale bu jigéen bi ñu ngi doon ànd. Dama yaakaaroon ne da nga ne sëñ bi xamul xale bi. Xale bi dañoo ñëw, keneen biiral ko, sëñ bi musu ko gis, ñu naan tuumalaal sëñ bi. Mais comme yaa ngi wax sëñ bi ak xale bi ñoo doon ànd, ñoo doon ànd, ci ànd bi la ko laalee nag. Yow day dugal nga sa sëriñ ndeke. Man de dama yaakaaroon da ngay ne piège la, piège. Sëñ bi musul xam xale bi, musu ko gis, musu ko dégg. Waaye yow taalibe bi dëggal nga ni sëñ bi ak xale bi ñu ngi doon def va et vient. Ba benn police réeree sax, xale bi ak sëñ bi doon ànd di ko wëri. Kon daal sëriñ bi am na fu ko xale bi tolloon, ba bu rawaani di wëri ji commissaire bi, xale bi lay woowaale muy ànd ak moom. Xale bi mujj naa nekk bëkkub néegu sëñ bi. Pour quelle fin? Pour cuquri. Yow procureur da lay soxla.
Bis boobu kër xale bu jigéen bi, sëñ Maam Cheikh fekk na fa ngénte am fa. Ba mu ndawtal leen 100 000 francs ci li nga xam ni moo di ngénte loolu sëñ Maam Cheikh fekk ci biir kër gi. Ba waa kër xale bu jigéen bi yépp génn di présenté sëñ Maam Cheikh waa kër gi, ni leen kii mooy sëñ Maam Cheikh, kii moo faj yaayu diw, moo waral yaayu jiw am jàmm, moo waral yaayu jiw lii lii lii, di ko tagg, di ko wax ay baax baax.
Sëñ bi procureur.
Waaye kon bu ñu delloo ba ci ginnaaw, ñooñu moo mën a taxawaat ni sëñ Maam Cheikh dafa violé seen doom. Kon am na lu làqu ci ginnaaw. Lu làqu ci ginnaaw nag Xam nañ ko.
Mooy lan? Mooy lan?
Waaye xëy na amaana mënuñu see xuus ngir dossier bi dafa nekk ci loxol yoon, te ñu am confiance lool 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 ci li nga xam ni moo di suñu justice réew. Ba tey famille xale bu jigéen boobu mas na noo def délégation wu cinq personnes, daal di ñëw ba biir kër Serigne Maam Cheikh, toog ci saalu Serigne Maam Cheikh di waxtaan ak Serigne Maam Cheikh. Wax ji yépp moo doon sëñ Maam Cheikh gis nañu taxaw bi mu taxawu seen famille ñoom. Gis nañu social bi mu def seen biir famille, ba tax na ñoom daal.
Léegi sëñ Maam Cheikh, social bi muy def si famille bi, pour quelle fin? Yaa ngi dugal sëñ bi. Sëñ Maam Cheikh dafa amoon jabar. Lan la fa amoon? Ab patient bu moo doon faj la, faj na patient bi, war na tàggoog patient bi. Mais yow yaa dëggal ne sëñ Maam Cheikh mu ngi fa doon joxe ay 100 000, mu ngi fa doon def social. Sur quelle fin? Si pour lan? Ah, parce que mu ngi cuqari xale bi, mu ngi cuqari xale bi, mu jaral ko muy joxe fee ay 100 000 ak 50 000 ak 70 000. Yaa ngi dugal sëñ bi te xamoo de. Yow tribunal dina la woo yow.
Leen doon gënal mooy sëñ Maam
Lu ñu naan témoin oculaire, yow témoin oculaire nga.
Jël seen doom jooju def ko soxna. Bu ko defee sëriñ Maam Cheikh daal di uuf li nga xam ni moo di famille bi, mu nekk seen kilifa comme ni mu ko doone jamono yooyu.
Ces lunettes de lecture intelligentes à réglage automatique.
Mu ne famille bi dañoo waxoon sëñ Maam Cheikh na ñëwal xale bi pour mu def ko soxna. Kon sëñ Maam Cheikh demoon na bay waxi waxi soxna. Saa waay, saa waay, témoin oculaire nga yow ci dossier bi, waaw.
Loolee soxna sëñ Maam Cheikh dégg wax jooju.
Waaw, mais
Ñoom waa kër xale bi jigéen bi, bi ñu génnee bay dem, wax nanu jabaru sëriñ Maam Cheikh, soxna yi sëñ Maam Cheikh, ni ko xanaa xamuloo ni kii ngay waaj a wujjeel ci biir kër gi. Donc jéem nañu forcer seen doom sëriñ Maam Cheikh ba sonn, waaye sëriñ Maam Cheikh xëy na intéressé woon ci loolu. Kon bu ñu delloo ginnaaw bëgg taxaw ni sëriñ Maam Cheikh moo violé seen doom, kon xëy na peut-être am na lu ñu tànte wala am na lu ñu bëggoon te amuñu ko. Beneen bi mooy ñoom ki nga xam ni moo di sëriñ Maam Cheikh ak xale bu jigéen bi. Sëriñ Maam Cheikh bi mu génnee ay preuve teg ci table bi, maanaam discussion am ak xale bu jigéen bi, bi ñu laajee xale bu jigéen bi ani sa téléphone, dafa ne téléphone am dafa réer. Loolu ab kàcc la. Li waral ab kàcc la, bi ñu insister dañuy jëli téléphone xale bu jigéen bi.
Bi ñu jëlee téléphone xale bu jigéen bi ñu ko taalee mu tàkk, bi ñu vérifié li nga xam ne moo di discussion am ak Serigne Mame Cheikh, dañu gis ni discussion am ak li mu doon waxtaan ak Serigne Mame Cheikh, moom xale bu jigéen dafa supprimer lépp. Mais heureusement ba.
Saa yow témoin oculaire nga. Yow da ngaa dugal sëñ Maam Cheikh fu mu doon baaxee, nga ne sëñ Maam Cheikh musul xam xale bi, mais discussion mu ngi doon am sëñ Maam Cheikh ak xale bi. Dafa baarde woon ci xale bi. Bu baardee si xale bi, mën na yow di tëddee xale bi. Xale bi dafa ëmb. Ku ko ëmbal ku dul sëñ Maam Cheikh mi mu doon bindal teg ay message sëriñ Maam Cheikh di dem di fa bàyyi xaalis? Bu doon xale bi ëmbul sax, ñu ne non ëmbul, mais daf ko ëmbal. Sëñ bi si boppam nangu ne moo ëmbal, mais xale bi lu mu nekk mineur, loolu moo andi problème bi. 17 ans waroo ko ëmbal. Wax la ak sa sëñ bi te nga wuti beneen sëriñ, comme yéen xamu leen fi ngeen teg seen tànk yi. Ñàkk jom.
Ba Serigne Mame Cheikh moom gardé woon na discussion yi ki nga xam ni moo di xale bu jigéen bi. Mënuma la accuser ba pare war a am ay preuve, war ko teg ci table bi, teguma ko ci table bi, retourner di supprimer li nga xam ni moo di preuve yi. Alors ki nga xam ni moom la ñu accuser daal di indi ay preuve yooyu teg. Kon am na lu ne ci ginnaaw. Beneen bi ci topp mooy man bu ma la violé nga jële ci ëmb.
Naam.
Yaakaar naa ni ëmb boo defee weer, normalement di nga am absence de règle, maanaam di nga toog gisoo say règle. Ci xale bu ndaw boo xamante ni nee nañu mineur la, alors que ñoom bi ñu leen laajee papier xale bu jigéen bi, dañ ni xale bu jigéen bi amul extrait. Wala ñun xale bu jigéen bi amul carte d'identité.
Cey taalibe bi.
Ku amul carte d'identité wala ku amul extrait ba pare, nooy jàngee école te xale bu jigéen bi di jàngee école?
Bëkk néeg bi.
Donc yooyu ay wax la yoo xamante ni buñ ko déggee, kon yaakaar naa ni wax ji day doon wax joo xamante ni teguwul. Maanaam ci caaxaan, ci tappale képp lañ ne.
Ay.
Waaye justice su Sénégal am nañu yëqiin, am nañu confiance ci moom, ci ñoom. Ba ñu xam ni lii nga xam ni moom la ñu gis wala lii nga xam ni moom la ñuy déglu, bu ñu ko déglu dinañ xam Serigne Mame Cheikh kat moo nekk ci dëgg tey, moo nekk ci dëgg suba. Wax nag mënta ñàkk, kenn ku nekk di nga génne sa version, ndax am na ci ñoo xamante ni porte bu ndaw la ñuy wut ngir man si jaare wax lan la dencaloon lépp. Waaye sëñ Mame Cheikh xëy na peut-être yàgg nañoo xam ni barewul soppe. Kon nag lu mel nii bu am.
Dañ ko fi yemale parce que dafa guddi, il est 2 heures moins 12 Europe. Suba la lundi, ñëppay liggéey te dañoo amoon suñu beneen invité bu war a ñëw. Mais kii, monsieur le procureur, je sais bien que yaa ngi seetaan live bi. 4000 personnes YouTube ñu ngi koy en direct comme d'habitude. Procureur yeeg juge yëpp fii la ñuy seetaan live qualité. Kii, il faut le condamner, pas de sursis, 2 ans ferme. Monsieur le procureur, je vous en prie, 2 ans ferme, il mérite la prison. Parce que ñii la genre soi-disant sëriñ yi tourné seen bopp yi comme nu xaj toppee maître am. Dof yi war a góorgóorlu ji, war a liggéey. Nit jël kaala rek ne sëriñ la, jël kurus taq fii rek. Ñii ñoo tardel Sénégal. Barki rasulillahi, Sénégal bu émergé wul tey, Sénégal bari ay néegu baraak ak néegu ardoise ak néegu zinc, ñii ñoo tax. War a xëy toj seen xutu xata gi daal di liggéey. Ñii bëggunu liggéey, ñii lu nu bëgg rek ñëw naan ay soi-disant sëriñ, di tromper askan wi, di nax askan wi, lekk seeni weccet. Génn leen si du ngeen ne. France ngi nii, ay château fi nekk, ay immeuble, ay train ki avion ki alal bu dul jeex. Amul ku si muuru ne sëriñ la, amul. Amérique waxi noppi, Angleterre waxi noppi. Yàllaay maye, yàllaay xañe. Gëmal yàlla, wóolu ko, boo xëyee fajar wuti liggéey, yàlla suñu borom ubbi. Mais ñëw gis yambar bi ak sacré yàllam, xam nañ ne Sénégal dof yi bari lu ñu bëgg affaire de sëriñtu. Booy tabax kër, ñu ne la andil morso bu xonk ak sottil ne nag defal saraxu laax ak xanaa immeuble yi ñu andi fii ci France gii. Xanaa kon bu doon morso bu xonk mooy tax immeuble yi cat daanu ko, xanaa fii chaque jour nga dégg immeuble bu daanu. Sénégal gee semaine bu dégg nga ne dégg bâtiment daanu na. France mosoo ko dégg bâtiment bi daanu na, te bâtiment yi am na 200 ans, tey la gën a bees. Gëm leen yàlla, ànd ak nabi. Damay clôture fii, maa ngi jàll si leneen. Xaar ma jëli ci suñu invité bi, xaar ma dindi kii kanama bu ñu paaral bi. Man sama xol bee ngi métti sax si dof yi di topp yenn soi-disant sëriñ yi. Yow sa sëriñ jàpp xale bi, daal di cuqari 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 cuqari, ëmbal xale bi. Sëñ bi ñëw nangu ne moo ëmbal xale bi, demander pardon. Gars yi di nëpp nëppal, nijaayu xale bi yëg, dem porté ji plainte ne xale bi 17 ans la am, sëriñ bi warul cuqari cuqari xale bi. Yow nga bëgg taxaw fii ñëw naan sëñ bi dafa amoon ay noon ak daa am ñu nekk si ginnaaw léegi parti pata conversation. Xoole yow ku yow, bul ñu fonton, bul ñu yeb, da nga wuti loo def. Non, Sénégal dafa neex, mais yàlla baax na.